Nuyu téléspectateurs yi seetaan la chaîne leader, la Sen TV. Maa ngi nuyu ñoom Formose ci suuf ak ki nga xam ne mooy Maba Diakhou Ba, di leen ziar bu wér a wér ak Mame Biram. Dañu koy dooree ak yéenekaay bi di La Tribune, mu ñëw ci croissance bi nga xam ne ci ngeen nekkoon te ñu ne dafa deltu ginnaaw diggante 2025 ak 2026. Ñaar ciy xayma moom la yéenekaay bi daal di indi. Nee na 2025 moom mi ngi woon ci wàññeeku goo xam ne 6,7 % la. Waaye ci 2026 bi dafa mbàpp moom nërmeelu, ndax nee na ci 200 boo jël 2.5 lañ ko nemmeeku. Te neen nag li nga xam ni moom moo di cof googu wàññeeku ci 4,2 %, li ko mën a expliquer moom moo di te baisse bu contribution bu secteur bu hydrocarbure. Secteur bu hydrocarbure nag, su nekkee ni suñ ko cofee rek croissance réew mi wàññeeku. Dinaa ñëw ci kanam ci loo xam ne wax ma la cof mi xàppati boo moytul moo ci am. Yéen kaay bi daal di ñëw ci hors hydrocarbure ak agriculture. Croissance bi nag ñu ngi koy xaar ci 3 %, wàcc li nga xam nit moom la ñu xaymaloon ne mën naa dem ba ci 5,5 %, te ñu bindoon ko ci loi de finances initiale bu 2026 bi. Yéen kaay bi daal di ñëw ci APR ak waa COJER yi nga xam nit ngembuwaat nañ, defarwaat nañ, fas yéene duggaat ci échéance yi nga xam ne ci lañ daal di jublu. Yéen kaay bi daal di ne waxtu wa nga xam ne ñun góorgóorlu loxo ci poche nii daal, mën naa sax yulli poche fi mu toll nii. Góorgóorlu daal fi mu toll nii mitti na ci moom. Yéen kaay des médias bi nee na waxtu woowu moom gouvernement bi ak Assemblée nationale ña ngay def ay match de gala, di def ay match de foot. Waaw, dañuy tàngal yaram bi lañuy tàngal xëy na pour mën a attaquer mbir yi gën a am doole.
Excentré la, mais ak a sonn ci at bi.
Waa ji tàggale ko mu daanu.
Tribune daal di ñëw ci Bocar Samba Dièye bi nga xam ni 18 ans de bras de fer diggante moom ak CBAO.
Mais pas bi tamit sonn na de.
Waa milliards yi vraiment aussi war nañ ci wax.
Mais personne ne comprend. Tey moo gagné, suba CBAO gagné, mais c'est quoi? Mais góor gi tamit.
ba pare Multimilliardaire boo xam ne tey bu ñu la wanee ci yenn ci reportage yi nga gis condition yi muy dundee. Non, condition yi góor gi di dundee lii moom état bu Sénégal moo ko war a jël en charge. Dem teg Bocar Samba Dièye, teg CBAO, ñu xool coow li lan la. Parce que góor gi sonn na de.
À 93 ans.
Ba pare dafa sonn. Te ku xam Bocar Samba Dièye xam ko ci liggéey.
Waaw, jàmbaar.
Ñun ba ñu juddoo ba tey dañuy dégg turam ci
modèle la de, parti de rien.
Franchement, ku nguur gi war a dimbali mooy waa ji di paa bi di Bocar Samba Dièye. 93 ans. Maa ngi gis ba ko Guy Marius Sagna seetee. Condition yi mu dëkkee rek.
C'est vrai, ah oui.
Ci koo xam ne amoon nga milliards yu dul jeex ci réew mi. Loolu warul ci benn banque boo xam ne da ngeen am litige. Peut-être nit ñi du ñu xam exactement fond problème bi pour mën a wax leen, mais daal franchement war nañ ci wax.
War nañ ko jàppale.
Ngir mu am solution. Waaw, war nañ ko jàppale ba ndax document yëpp da ngay gis da koy yor à chaque fois. Modification bu code électoral bi nag, Ndiaga Sylla expert électoral la, nee na mënuñu koo def ci réew mi parce que gis nga nit ñi ngi jëm ci Assemblée nationale ci proposition de loi boo xam ne day soppi ñax ci ay articles yoo xam ne ci la ñuy doxalee nu ñuy tabbee ci réew mi. Ndiaga Sylla tey ci la xëy wax mu ne suñu bëggee modifier code électoral bu réew mi te amuñ ci consensus, maanaam waxtaanuñ ci, loolu recul démocratique la boo xam ne xeex nañ ko fanweeri at, parce que Sénégal 30 ans ngi nii muy def ay jéego, di def ay jéego, di yéeg, di yéeg ba tabax li mu am tey. Ndiaga nag nee na bii moom bu jàllee Assemblée nationale lan jàpp ne lan tabaxoon lépp ma baat na. Nee na nag proposition de loi bii mën nañ jàpp ne lenn dong moom moo ko tax a jóg, moom moo di protéger éligibilité bu kenn wala yenn ci ay nit. Mais nag attention, mi ngi wax ne am na ndëgg sërëx koo xam ne am na ci biir projet de loi boobee, ndax am nay délits yu xam ne yu yees lay, obstacle yoo xam ne soo moytuwul mën naa salfaañe, gàllankoor, galgal ñenn ñi.
Dëgg la.
Nee na ci biir projet de loi bi am nay obstacle yoo xam ne waxuñu ko, mais mi ngi ci biir. Nee na nag ki nga xam ne mooy Pape Ibrahima Senghor, suñu xarit. Pape Ibrahima.
Waaw, men.
Suñu xarit Banque islamique bokk Diomaye Président, nee na loi bu ñu taillé sur mesure la ngir Ousmane Sonko, majorité bu Pastef daal di koy porté. Lii la daal di naqarlu, waaye préfet ba ma ngay xuloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di député yi. Bu ngeen may nuyu da ngeen di jug, bu ngeen ma dul nuyu du ngeen jug. Werante gi daal di day jur fi mu toll nii la nga xam ni moom moo di préfet ba lankal cérémonie bi ne tant que jugunu ko nuyoo ko nuyu bi war daanaka daal.
Debout je me lève, assis je m'assois.
Waaw. Léegi nag loolu lay bañ nag, nee na moom to jug gi moom force la, ndax nag autorité yi maanaam respecté peut-être autorité étatique la. Sud Quotidien dafa daal di ñëw ci.
Ci retard bu mise en œuvre bu réforme institutionnelle. Alerte la goo xam ni it Mamadou Ndoye, yéenekaay bi nee na mu ngi koy def. Nee na nag rupture bu amul, Sénégal soo moytul dina delluwaat ca la nga xam ni daanaka ca lañ jóge woon, te lañ jóge woon metti woon na metti goo xam ne bëgguñ ca dellu, franchement.
Ca ngeen jëm de.
Ca bëgguñ ko, bëgguñ, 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 bëgguñ ci dellu.
Leer na ne Mamadou Ndoye àndutoon ak Macky Sall. Kii wax ni àndutoon ak Macky Sall, Macky Sall te kàngam la. Ba ko LD.
Mamadou Ndoye kenn Yàlla kàngam macha Allah.
Moom man dama ko gëj a dégg sax.
Voilà.
L'Enquête quotidien dafa ñëw ci BTP bi nga xam ne mi ngi sukuraat. Waa ji moom sëgg naa sëgg sëgg, xam naa daa gisul xaar, jàpp na ndiggam. Yéenekaay bi nee na baisse bu commande publique jaar na fi, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci secteur bu BTP sonn nañ te ña ngay ñaxtu ñaxtu woo xam ne mitti na ba jéggi daw. Yéenekaay bi nee na génie civil, cimenterie ak personnel ba, chiffre yoo xam ne heure buñ ca sëggee ñaq ku sëgg jooy. Maanaam waa BTP moom liggéey rek te bañ a xool chiffre yi, ndax bu ñuy xool rangooñ di génn. Nee na diggante 30 000, maanaam 30 000 jàpp 100 000 ciy xëy ñàkk nañ ko ci réew mi, te lii patronat bi moom moo ko xamlee. Rax ci dolli gouvernement gi mi ngi def effort, mais 300 ci ay milliards ñuy xamle ni yoreel nañ ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di yëngu ci secteur bi. Programme bu construction nag bu logement sociaux yi, yéen kaay bi ne amaana bu ñëwee nekk loo xam ne dina defaat yaakaar wala yéene espoir ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dañuy yëngu ci secteur bii di BTP. Yéenekaay bii di Le Quotidien, Le Quotidien dafa daal di ñëw ci secteur bi nga xam ne mi ngi ci crise, muy secteur bu BTP. Yéenekaay bi nee na secteur la boo xam ni it dañu ko bëgg reconstruire. Acteurs yi di sàkku ñu daal di leen di fay bor bi nga xam ne état bu Sénégal yoreel na leen ko, waaye itam bëgg nañ chantier yi ñu reprendre, parce que chantier yu bari ci réew mi dafa daal di tagga témbe taxawee. Waaye itam fiscalité bi nga xam ne diis na gann ci ñoom, dafa diis dëggal ci ñoom. Nee na gouvernement bi na ko bin binal daal, na ko nooyal zirik ko. Ouvrier, manœuvre, technicien, ingénieur, architecte ak gargotier, ñoom ñëpp nee nañ daal dinañuy daje def ab cri de détresse boo xam ni lépp dafa jëm ci seen secteur bi nga xam ni metti na te coono gu méttee métti dañ ciy daal di dund. Dañuy daal di wéy ci yéenekaay yi, daal di ñëw bi yoon ci li nga xam ne moom moo di L'As. Yéenekaay L'As dafa daal di ñëw ci coow li am diggante li nga xam ne moom moo di élus yi ak autorité administrative yi, tension yi nga xam ni jeexu ca ba ca mujj moom moo di Koumpentoum ba nga xam ne préfet ba dafa ñëw nuyoo ay député, lànk ne duñu jóg nuyu ko. Préfet bi daal di ne bu ñu jógul nuyu ko, cérémonie bi daanaka dañ koy daal di dakkal foofee ba keroog loolu di am. Il a fallu ay gendarme intervenir ak ñoom seen ba mbir yi mujj arrangé wu.
Président légal ak légitime daa am. Waaye réew muñ naan autorité amu fi, yéen tamit bëgg ngeen di yaakaar ñi tamit doxalee joxe cër tamit mënut a nekk tamit yéen tamit. Réew mi amul autorité kay, wax ji jeex na. Te fi kay autorité amu fi.
Mais man ñu préciser ne ndaw si bete bete préfet la ah ndeke. Baay ji sous préfet la woon Colobane.
Ah bon, moom ndaw si.
Waaw, ba maam ji tam di pes nekkoon préfet Colobane, waaw.
Eh moom bete bete préfet la.
Bete bete préfet.
Waaw, tu as raison Thierno, kii bete bete préfet la. Waaye nag Source A nee na ñaani bañati na rek ci réew mi. Résistance ñaar ci ay député am foofe. Dafa ñëw ñaar ci ay député lànk ne duñ ko nuyu. Préfet bi daal di ne wax dëgg Yàlla ay geste la yoo xam ni dañ koy def, maanaam préfet bi ñëw nga jug taxaw nuyu ko, day wane attachement bi ñu am ci suñu unité nationale, waaye itam autorité bu état bu réewum Sénégal. Ne ko yow préfet bi ci boppam fi mu toll nii dafa mel da ngaa couleur, da ngaa cuubu, parce que am nay député yi nekk ci opposition bi, lu ñu bëgg nga bëgg, lu ñu bëggul bëggoo ko. Waaye ba waykat ba waxoon loo wax laa wax, leneen safuma.
Ñoom moom loolu rek nañ la nañ lay wax. Ñoom àndoog ñoom faroog ñoom nañ lay takkal.
Lu ñu waxul safu ko, loolu député yi wax. Waaye fatwa bu xalif général des Tidianes ni ki démb ca ziara général bi, yéenekaay bi ñëw na ci, nee na li xew ci sunu société njàqare moom war na képp ku fi nekk. Nee na réew mi képp ku fi nekk rek war nga jaaxle ci li nga xam ni mooy ñaawte fi ñu nemmee ko te amu fi woon te nekk ci suñu société. Nee na dañoo mel ni rek ñu beddi suñu gëm-gëm, suñu diine, di dund ni ay bàyyi ma. Bu ñu demee ba xalif yi nag dañu di wax dëgg-dëgg ñaawteef, ça veut dire que ñoom xam nañ dëgg-dëgg, maanaam mbir yi garaaw na ba yegg ci ñoom, defaruwaat toogaay yi jot na. Le Soleil yéenekaay ñëw ci président mi nga xam ne demoon na ci Fiara ba, moom président de la République daal di xamle ni kon dem na ci producteurs yi, daje na ak ñoom, gise na ak ñoom ci Fiara bi. Waaye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na ay filières yu ci mel ni agro sylvopastoral ak halieutique dañoo war a nekk yoo xam ni dañ cee war a dëgëral sunu souveraineté alimentaire. Lii la yéenekaay bi xamle. Waaye yéenekaay bi di Vox Populi moom dafa daal di ñëw ci ki nga xam ni moom moo di Babacar Gaye ci proposition de loi bu Pastef bi nga xam ni mooy soppi code électoral bi, rétroactivité bu nga xam ni moom la attaché ci loi bi.
Babacar nee na loolu moom mooy poser problème, parce que nee na moment bi ñu ko defee nii, moment bii, Babacar nee na ak méthode bi nga xam ne moom lañ jël pour def loi bi, soppi code électoral bi, nee na lii ci boppam moom moo di problème bu gouvernance démocratique bu baax ak éthique. Nee na nag réforme électorale majeure kenn du ko def te waxoo ak opposition, maanaam ñëpp bokk Sénégal, acteur politique yi nekk fi, ñii fare fii, ñii fare fii, lu ñu war a soppi ci wàllug élection ci réew mi, dañ cee war a boole acteurs yëpp ñu wax ko. Waaye nag li mën a am moom moo di Ousmane Sonko, bépp possibilité bu koy may mu doon candidat 2029 moom jeex na. Babacar Gaye nee na loolu jeex na, maanaam amul benn yoon bu mu mën a jaar pour mën a doon candidat 2029. Peut-être looloo tax ñu bëgg a jaar ci lii ngir mën a soppi ni nga xam ne noonu ñu tëggee élection ci réew mi. Touba ma ngay fàttaliku ki nga xam ne moom moo di bâtisseur ba di Serigne Abdou Lahad Mbacké. Yéen kaay bi nee na ab crise énergétique it mi ngi annoncé wu ci réew mi, te kenn annoncé wu ko ku dul ministre bi ñu dénk kaaraange biir réew mi. Nee na ñu def nañu jéego daal, waaye boo moytuwul yokk gi moom mënta ñàkk. Walf Quotidien dafa ñëw ci proposition bu code bu bi nga xam ne moom la ñu war a modifier code électoral bi. Opposition bi nag génn nañ, fas yéene yar seeni wee, fas yéene gajj waa Pastef. Nee nañ duñ leen may dara. Gëm sa bopp les jàmbaar moom moo ko jiite. Nee nag loi la boo xam ne dañ ko taillé sur mesure, ñawal ko yëre, xaw ma nag simis, nu ñu koy waxee, simis africaine, noonu lañ koy woowee.
Waaw.
Waaw, xaw ma costume africain noonu lañ koy waxee. Col mao la, mbala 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 baylaat la, mbala ñetti abdu la. En tout cas ñawal nan ba mu jot Ousmane Sonko ci kàttanu borom bi. Xaw ma dina ko nag tam déet, mais ñawal nañ ko. APR nag fas nañ yéene jaamaarloo ngir loolee nga xam ne mën a bëgg tëgg ci réew mi du fi amee. Nga xam ni waaw, toog di xaar. Walf sax ñamal nañ ci léegi ministre de la communication, ñamal nañ ko ci tey ci suba. Ci lu mu yóbbu rek ña gars yi tappal ko wala daggal ko lépp ne ko demal toog. Les Échos yéene kaay nee na am na directeur général boo xam ne structure publique la jiite, 27 millions la am ci ay prime annuelle, maanaam prime annuelle laal na 27 millions. Moment boobu yéen kaay bi nee na 41 ci ay réew ña nga fas yéene jàppale Macky Sall ci mu jëm ca mbootaayu xeete, maanaam Union africaine. Gis nañ ni fanweer ak quelques réew rek la woon, fi mu toll nii yegg nañ ci 41 yoo xam nit waa ñeent dolliku nañ ci ñuy jàppale ki nga xam nit moom moo di Macky Sall. Waaye Mame Mbaye Niang def na mémoire boo xam nit bu gudd la, tontu Ousmane Sonko, 17 page la daal di def. La ca gën a doy waar moom moo di Mame Mbaye nee na la nga xam ne moom moo di rapport ba nu jébbale defal ko ci dossier bi, ministre bi dénk finance bu yees bi moom moo ko xaatim ci rapport boo xam ne dañoo supposé ne existé na depuis 2018. Libération yéen kaay dafa ñëw ci ñaawteef yi ci réew mi. Libé moom daanaka ci ñaawteef yi lay daal di ñëw, ci moom la ñuy jeexalee rek, muy enquête yi nga xam ni dig def na ko. Ndekete ñi laala woon ci coowal UBA bi, ñoom ñëpp ban déggee problème bi dañ doon daw. Ñii moom jàpp nañ leen Karang, ñii moom yéen kaay bi nee na jàpp nañ leen Kër Ayib. Am na koo xam ni AIBD lañ ko ne niip daal di téye, gannaaw bi nga xam nit mooy ñi nga xam ne dañ lay lebal xaalis ci internet bi, teg la fitna goo xam ne boo fayul daanaka faatu da lay gënal dund. Yéen kaay bi it nee na ay soxna jàpp nañ leen, ñaar ñin jàpp it bokkul fu ñu leen jàppee te la ñu def bokkul, waaye ay soxna lañu. Kenn ki moom ña ngi ko jàpp ca côté Yëmbal Asecna, ko fekk mu yor ay baa doon ko jaay, 43 at la am. Am na ci koo xam ni beneen soxna ñu ngi ko jàppee fi nga xam ni moom moo di Grand Yoff, 37 at la am, mais da doon dig nit ñi tukki, di leen arnaquer, millions ya mu lekk ci ñoom kenn mënul xam ñaata la. Dañuy jeexale ak ki nga xam nit moom moo di waa ji Njaay. Ku sant Njaay ci plateau bi rek mën nga jóg. Waa ji Kaolack la dëkk. Man sant yi di ñëw fii da parfois dina am lu ma ci réer. Sant Fofana du ñëw mukk te defkat la, defkat la. Loolu dama ci am lu ma leer, ay preuve ne defkat la. Waa ji sant Njaay nag toj na réew mi.
Waaw.
Yéenekaay bi nee na benn xale bu jigéen boo xam ne 56 at la am, moom waa ji mi ngi am 23 at. Xale bi dafa tëx lu, maanaam du dégg, du wax. Waa ji Njaay daal war na loon na ko lor la saane waxoon, ëmbal na ko. Mais problème bi moom moo di ba ñu ko téyee, parce que xale bi mineur la, 16 ans la am, moom dafa daal di mel ni ku bëgg jooy ci kanam enquêteurs yi, ndax rek ñu wax mu taxaw teem ne dafa nopp xale bi. Wax nañ guddi, wax bëccëg, mu ne moom dafa nopp xale bi. Xale bi am 16 ans, 23 ans, moom ne da ko nopp, waaw.
Xale lañ. Jërëjëf. Donc ana lan moo gën a fës?